يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, mbokk yi ci lislaam, gannaaw buñ sant Yàlla di tàmbalee ci bismillah rahmaani rahim, sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbooleem mbokki jullit ñi fuñ mënti nekk, di ñaan suñ nuyoo bi fekk leen ci jàmm, waaye di ñaan feebar bi yal na Yàlla jëlee ko fi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñëwaat beneen yoon ci kuréel bi nga xam ne daanaka boo seetee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon na leen ci hadis, nga xam ne daanaka dañuy wax ne hum minal xawaari ji, ci xawaari yi lañ bokk. Ci xam-xam bi nga xam ne ñoom moom lañ lay oo, dafay nekk farata ci jaam bu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne inna baadi min ummati aw sayakunu baadi min ummati qawmun yaqra'una alqur'ana laa yujaawisu xalaaqimahum yaxrujuuna min addiini kama yaxruju sa'mu mina ramyati summa laa yaudduuna fiihi hum sharul xalqi wal xaliqa. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuda. Beneen hadis: sayakunu fi ummati ixtilaafun wa furqatun qawmun yuxsinuuna alqiila wa yusiuuna alfi'la yaqra'uuna alqur'ana laa yujaawisu taraqiyahum yamruquuna min addiini muruqa sahmi min ramyati fuuqi hum sharul xalqi wal xaliqa tuuba liman qatalahum wa qataluhu yaduuna ila kitaabillahi wa laysu minhu fi cheyin man qaataluhum kaana awla billah minhum. Qaalu ya rasulallah wa ma siimaahum? Qaala ataxliq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne am na ci xeetam bi ñoo xam dañ ñëw ci gannaawam, ñoo xam ne dañuy mën a jàng alquran, waaye nag du paase seen porox yi ba pare ñuy génne nit ñi ci diine ji comme ni ñuy nuy fett di génnee ca fa muy génnee, te duñ leen ci delloo. Ñooñu dañuy génnee nit ñi ci diine ji, buñ demee ba xam ne sax ñooñu ñoo nekk ci diine ji, duñ leen amee ragal Yàlla ak ne ah ñun kat ñoo jumoon, déedéet. Ñoom ay mbindeef yi da ay bàyyi may, ay nit ñi bàyyi may yépp ñoom la. Yeneen wax jàng ay jàng hadiis yu rafet macha allah, waaye seen jëf dafa ñaaw. Parce que imaginel ku mel ne Ahmed Lo, nga ne sufiyanke yëpp min bidaaya ilaa nihaaya ñëpp dañoo gëm ne Yàlla boo bare mbindeef yi mooy Yàlla. Xam nga loolu su uzanni billah gënu ko rëy, ñaaw njortu ci Yàlla, ñaaw njortu ci ay jaamam. Yow koo xam ne ba nga juddoo yàggut, Yàlla mayu la nga am pouvoir di xool li ne ci xol yi ñëpp ak ci xel yi ñëpp, dégg nga. Su ko defee nag nga éeféerloo ñëpp, wala iyaazu billah, yal nañu ci Yàlla musal ci jullit boobu. Emoo ca di leen tuumaal, di dagg seeni wax yi, waaye emoo ca it di leen fenal, di leen sosal. Yaakaar naa ne loolu ku nekk ci ñoom tooñ ya nga koy tooñ, bu ko Yàlla jëlee ci yow, yow da nga dem safara, ñoom ñëpp ñu dem àjjana. Te loolu mooy muflis, nekk ci deri nit ñi rek. Ci moroomi jullitam deram deretam da ko araam, alalam araam ko, deram araam ko. Te programme am ak naar yi nekk ci gannaawam muy waa Arabie Saoudi nga xam ne racisme ba léegi dañut ci ñoom, ndax yeneen tu waxoon na leen arab gënut ajam, ku weex gënu ku ñuul, ku ñuul gënu ku weex.
Ku xonq tamit noonu, ngëneel mu ngi ci ragal Yàlla. Waaye addis bi jàng nañ ko, xam nañ ko, waaye mënuñ koo dund. Li ëpp si ñoom moo tax ñuy financé africain yi. Gannaaw boo xamee ne gis nañ ne Afrique Yàlla feeñal na fi cër bu rëy rëy ci diina, racisme boobu géñu ci ñoom ba nga xam ne dañuy fexe ñuñ formé ñoo xam ne dañ leen di bañ loo nit Yàlla yi, bañ loo leen ñi nga xam ne ñoo indi tariqa, nga xam ne danañ koy tuddee sax bidaa, fekk du bidaa, ndax ma nga ne fàngaaral ci Alquran: yahdi bi llahu man ittaba ridwaanahu subula salaam wa yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur. Subula ay turuq, turuq mooy ay tariqa. Wala si na jaahadu fii naa la nahdiyahum subulana. Su ko defee moom Ahmed mu engagé wu loolu pour bëgg mbooloo ak daraja ak alal ak tur, jàpp ne su jaaree fi mag ñi jaar ba am tur am mbooloo du ko yomb, ndax xañ na xol bi setut pour mën a jëflante ak Yàlla, ba Yàlla bëgg ko tàggatal ko mbindeef yi ci lu dul xas ay nit, ci lu dul saaga ay nit, ci lu dul effort la ay nit. Mu tànn ko, mu tànn nag xas nit Yàlla yi pour am siiw, pour am tur, pour feeñ, pour am daraja, pour am alal. Ak képp ku Yàlla tànnee xolam tàggat ko ci loolu, mu mën a ànd ak moom nangul ko. Ñu ngi musul Yàlla di wax wala iyaasu billah, Yàlla boole ñu ci mbooloo moomu nga xam ne seen premier ngàndaay mooy ñaaw njort ci jaam yépp, ñaaw njort ci képp ku bokkut ci ñoom, nga xam ne lu ci uteeg seeni dégg-dégg rek wérut. Te loolu du lu mooy oote mat ci xam namu namu Yàlla ci Alxuraan ak addis yëpp. Néew doole lool ci dégg-dégg ci wàllu diina rek, ba toujours dama leen tuddee niveau primaire parce que xamuñ dara. Bu ñu xamoon dara, wax Cheikhu Tijaan yi radiyallahu anhu duñ ci uteeg moom, ndax Cheikhu Tijaan bu waxee rek nga xam ne ku dégg diinaa ngi nii. Te waxoon na ne lépp lu ngeen dégg ci man peese leen ko ci balance sharia, te balance sharia mooy Alxuraan ak addis. Ñu laaj ko aaya in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Cheikhu Tijaan yi radiyallahu anhu di jàngale nit ñi seenuk mbëggeel, ñaata xeeti mbëggeel la ak ñaata xaaj la, waaye tamit ñan ñoo ci am mbëggeeluk Yàlla ci seenuk toppe, mooy ña ca topp yenentu. Mbëggeeluk Yàlla ak jéggalam, waaye kenn ko du ko am ndax toppee ko ko yàqal. Te loolu Alquran moo wax ne, Yàlla moo wax ci Alquran ne am na ci nit ñi ñoo xam ne maa leen tàggat, wala ci mbindeef yi, wala ñu ne ci asamaan ak suuf, maa leen tàggat ñu may topp tawaan, waaye am na ñoo xam ne maa leen tàggat ñu may topp kër hën. Te it ku ne xam ne ni diine ji toppee gi du ci kër hën, waaye tawaana, laa ikra fi diin. Waaye tamit di Yàlla di continuer di firi ay jëfam, ndax moo wax ne moo bind mbindeef, bind seen jëf. Te kat jaamu Yàlla wax rek la ak jëf. Kon kii jaamu xërëm, Yàllaa ko bind, bindee jaamu xërëm ci waxam ak ci jëfam. Muy jàngale tasxiir gim def, tàggat gim tàggat nit ki ba mu jublu, dégg nga, ci lu ko, dégg nga, ba mu jublu ci réer, ak tàggat bi mu tàggat nit ki ba mu jublu ci njub, wane ne ku gindi moo ku njub ku jub. Ko defee ñi réer di doxee ci karhan, waaye ñi jub yi di doxee ci tawaan ak seeni taqndeer suba ak ngoon. Su ko defee Yàlla rek moo man ci qudratum, te mooy xaadir. Te bokk na ci tawhid nga gëm ne Yàlla mooy xaadir. Ki weddi Yàlla, Yàlla moo ko tàggat mu weddi, waaye ki gëm Yàlla it Yàlla moo ko tàggat mu gëm. Soo jàppee ne ki weddi Yàlla, ki jaamu xërëm, Yàlla tàggatu ko ci loolu, du daan nangul Yàlla ci jaamu xërëm, su boobaa rek turam boobu di xaadir yow weddi nga ko, te su boobaa sa pas-pas ci diina dañ ko war a xoolaat. Cheikhu Tijaan jàngale mbëggeel yi, xaaj ko ci ñeent: mooy ñi bëgg jëmm Yàlla ji, ak ñi bëgg xéewlu Yàlla yi, ak ñi bëgg mbëggeeluk imaan ñi ko am, mahabbatu zaati wa mahabbatul alaa'i wa namaayi, suma mahabbatul imaani, suma mahabbatul uluhiya, wa hiya allati fiha al kufaar. Nga xam ne mooy mbëggeel gi nga xam ne ci la éefiri ne ku nekk sa mbëggeel ci lum la xiir. Ñett ñee seen mbëggeel xiir na leen ci topp yenentu, danañ am mbëggeeluk Yàlla. Waaye kii nag mbëggeelam xiir na ko ci Yàlla, waaye xiiru ko ci topp yenentu. Su ko defee mooy utal Yàlla.
Mooy ut ki muy jaamu tuddee ko Yàlla. Loolu nag Yàllaa ko ci tàggat, Yàllaa ko ci jubal. Kon mbokk yi, ñu bokk Yàlla. Waaye nag Fadal, li ma gën a naqari ci moom, te sax loolu mooy seen métier laa xarwa, parce que Ahmed Lo noonu lay def, day dem ci waxu wëli yi mu dagg ca dara, nga xam ne lam cay dagg boo ko liiree rek ngay saaga wëli bi wala nga ne éeféer la. Te loolu mooy man métier am, xam li ko tax a jëkk, mu jaral ko nag même bu ci perte àllaaxiraam it mu am ci àddina. Xam nga tey boo demoon ci Alxuraan ne waylun lil musallina, jël ko génne ko indi ko ci téere nda seen Yàlla ji sax, képp ku ko liiree foofu danaan kon de islaam amul njëriñ, ñi kat newuñ ci dara. Loolu mooy métier Ahmed Lo ak ñu mel ni Fadal mi ak ñeneen ñu dut ñoom. Maa ngi ndokkeel nag ñi nga xam ne ñooy waa fi Zilaali Tasawuf TV. Liir naa seeni raddu, maa ngi leen ndokkeel, surtout docteur Xaali ak ñu dul moom, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dafa leen tawfeex. Waaye di ñaan mbooloo mi nga xam ne mooy wahabiya yi, yal na Yàlla delloo leen ci njub, te yal na Yàlla dimbale leen ñu tuub ba delluwaat ci dëgg, ragal Yàlla, am ragal Yàlla seen xol. Su ko defee nag, Cheikhu Tijaani radiallahu anhu bu ñëwee ci mahabatu rabia al amma wa hiya lil kufaari xaasa, fa innahum yuhibbuna Allaha mahabata al uluhiyati lima huwa alayhi min kamali al uluhiyati martabati, minhum man ahaba Allah taala maa maarifatin bil uluhiyati kal yahudi mathalan, wa minhum man ahaba Allah taala galatan minhu bi nisbati al uluhiya li gayri, ila anna al xaqa subhanahu wa taala tajala lahum fi tilka al albas li kamali uluhiyati fa ahabuhu wa abaduhu min xaysu la yashcuruuna, falawla annahu tajalla lahum fi tilka al albaasi wa jazabahum bi zalika tajalli ila mahabati al uluhiyati ma kaanu yaltafituuna ila tilka al awthaani wala an yalummu biha fadlan an an yacbuduha, fa hum muhibbuuna lillah aabiduuna lah bi xaysu la yashcuruuna. Mu ne éeféer yi seenug mbëggeel, te mooy mbëggeelu rabia ñeenteel bi, ñoom bëgg nañ Yàlla ngir ne moom moo mat ci yàllaam ga, te moo matale yàllaam ga, moo matale ndax moo daj kàpp te moo amal ñëpp. Waaye nag ñoom éeféer yi dañoo am ay xaaj ci seen bëggeel gi. Am na ñu bëgg Yàlla, xam ne Yàlla du xërëm yi muy yahud yi, waaye nag li leen taree toppe, ñoom ñu ba toppe, mooy yenent bi ñu yónni mu nekk arab. Am na ñu bëgg Yàlla, waaye li dal yahud dalu leen muy kañaanu xeet, waaye dañoo réer ba seet la leen doy, moo xam ban la, wala yet wala bant wala garab wala lu mën a doon, ñu defar ko nam leen neexee ba pare ëlbatiku di ko jaamu, wala doj wala lu mën a doon. Kon ñooñu bëgg Yàlla tax ñuy def loolu, waaye xalatan minhu bi nisbatil uluhiyati li xeyri. Aywa, léegi su ko defee nag, Yàlla ci boppam moom moo leen xëcc ci élément yooyu ñuy jaamu ngir matak yàllaam nga, te mooy Yàlla moo ne képp kum gindi kenn du la réeral, képp kum réeral kenn du la gindi. Kon ñi réer Yàlla leen réeral, ñi gindi ku Yàlla leen gindi. Ba nga xamee ne Yàlla moo def ci seen xol, gannaaw bu mu leen bindee def leen ay nit ñu bëgg Yàlla, ba pare Yàlla seet lenn ci mbindeefam yi, tàggat seen xol ak seen xalaat ñu jublu loolu, fokk loolu Yàlla. Bu fekkutoo ne Yàlla deful loolu, xëccu leen ci loolu, tàggat leen ci loolu, leen jubloo leen loolu, jàlla bi seen xol yi ñu jublu loolu, konoon duñ jublu geesu di jëm ci xërëm yi di leen jaamu.
Mu ngi mel ni rek ma war a jox, am yéene jox Faadal 10,000, dajeeg Moussa. Su ma joxee Moussa 10,000 yi, Moussa mooy xam ne man duma Faadal ak ñi xam Faadal, waaye sama yéene mooy jox Faadal te jàpp naa ne jox naa Faadal. Lay tax nag duñ ma nangul mooy sama jëf ja ci zaahir moo essayé, waaye sama yéene mooy jox Faadal. Kon su ko defee jëf ñaar, jëf yéene day ànd ak yéene. Ñoom nag seen yéene mooy jëflanteeg Faadal, waaye dañoo juum jëflanteeg Moussa. Kon su ko defee ñoom jëflante kuñ Faadal ci seen yéene, te it ak bëgg a jëflante Faadal a tax. Kon xalata, dañoo juum. Kon nag ñoom foofu muhibbuuna lillah, bëgg Faadal a tax ñu jox Moussa. Nit ki nag ci lim bëgg ci lañ koy réerale, te Yàllaa leen bëggloo boppam bara réeral leen. Kon seen yéene ak seen bëgg Yàlla Yàlla la, seen jaamu Yàlla la, waaye nag xamu yëguñ ne nag kañ yi jaamu du Yàlla. Loolu nag keleen ca not teg leen ca ñu koy jaamu moom, kooku moom mënoo wax Faadal ne du Yàlla, ndax Yàlla moo bind mbindeef yi ak seeni jëf, wala xalaqu maa ta'maluun, te moo leen réeral. Te yii ay Alxuraan yu set la, yu set wecc. Léegi nag lii xew fan la ko ay Alxuraan yaxal? Cheikh Tijaan ne wa haadihi al ibaada hiya al mu'abbaru anha bi sujudi karhan fi l ayati. Qaala subhanahu wa taala: walillahi yasjudu man zilalahum bil guduwi wal asaali. Yàlla moo ci Alxuraan ne lépp lu nekk ci asamaan ak suuf day sujoote Yàlla. Ñii nag dañuy jaamu Yàlla ci seenu coobare, ñii nag dafa leen forcé moom Yàlla, moo xam seen kër yeeg seen jëmm yépp daf leen forcé ñu koy sujootal ci suba ngoon. Ñii topp Yàlla ci seenu coobare, dégg nga, ñoom it seen jëmm yeeg seen lépp ak seen kër yi, seen taqndeer yi dañuy topp Yàlla tawaan. Kon ñii topp Yàlla tawaan mooy ñi nga xamee ne ñoom la Alxuraan wax ne laa ikraa fi diin, ñoom forcé wuñ leen ñu jaamu Yàlla ci diine ji. Yàlla leen bëgg lool boppam, orienté leen ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee ñooñu tawaan lañuy jaamu Yàlla, yonentu moo leen di jàngat ni ñu sujoote Yàlla. Ama éeféer yi nag joote Yàlla, waaye Yàllaa ko dogal ci ñoom, ndax Yàlla mooy qaadir te moo dagal ñuy jub, moo dagal ñuy réer, moo gindi ñi, moo réeral ñi. Wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, suñu Yàlla jubalutoon duñ jub. Kon ki réer Yàllaa ko réeral, ki gindeeku it Yàllaa ko gindi. Kon nag ki bëgg Yàlla bay jaamu xërëm, ndax mën ngaa wax ne bëggul Yàlla? Déedéet. Kon ndax mën ngaa wax ne yéeneem du jaamu Yàlla? Déedéet. Kon dafa essuyer ci fam jublu rek, loolu rek la. Waaye nag ka ko xëcc foofu moom Yàlla la. Moo tax Cheikh Tijaan ne fa kulla abidin aw saajidin li xayrillah, képp kuy jaamu Yàlla di sujootal lu dul Yàlla. Kon Cheikh Tijaan wane na ne loolu du Yàlla. Kuy sujootal lu dul Yàlla fii zaahiri, ci zaahir. Aywa, kon fama sajada wala abada illa lillah fil batin, danga ko cay dolli. Sujootut jaamu lu dul xolam ak bëgg-bëggam ak yéeneem lépp Yàlla tax, lillaahi rek moo tax mu def loolu, wallaahi. Kon ci zaahir la sujootal lu dul Yàlla, waaye ci xolam Yàlla rek a tax mu def loolu. Waaye nag kan moo partagé jëmmam ji, xol bi muy def muy yéene Yàlla rek a tax, ba pare jëmm ji mu réela ko, mu jaam mu sujootal lu dul Yàlla? Kan la? Ku dul Yàlla. Soo ne du Yàlla, sa pas-pas yàqu na, sa tawhid yàqu na, ndax Yàlla mooy dogal te Yàlla moo dogal loolu. Kon loolu mooy karhan. Yaakaar naa lii soo ko déggee liiree woon ko nii, yaakaar naa du jar nga ciy def waxtaan de, lu dul na Seexu Tijaan moo mën a moo dégg Alxuraan, loolu rek nga ci mën a def. Ndax le annahu naka Yàlla huwal mutajalli bi fi tilkal albaasi, Yàlla moo leen xëcci, du moo feeñ ca xërëm ya de lañ ci jublu de, Yàlla moo leen xëcci Ma min qalbin illa wa huwa bayna usbu'in min asaabii Rahman yuqallibuha kayfa yasha. Amul benn xol lu dul rek mu ngi ci baaraam ci baaraam Yàlla yi Rahmaan yi, mu koy jàllal bi nam ko neexee. Kon su boobaa Yàlla moo jàllal bi seen xol yi, ñu jublu foofu, bëgg loolu, jàppee ko Yàlla, am yéene ne looloo Yàlla. Kon bëgg Yàlla rek moo tax, ak bëgg a jaamu Yàlla rek moo tax fa Yàlla moo leen réeral. Te kooku mu ngi dugg ci ne Yàlla qadirun ala kulli shay. Léegi nag Cheikh Tidiane wal na ne loolu ñuy jaamu du Yàlla de, waaye Yàllaa tax ñu koy jaamu, waaye loolu du Yàlla. Tey boo doon saraxe ne am Yàlla jox la, maa ngi lay sarax li wajhillah, ki nga sarax du Yàlla, waaye sarax bi mu Yàlla, Yàlla nga ko defal. Waaye nag comme Yàlla bëgg na nga sarax ko, su boobaa dañ koy nangu. Soo jaamoo xërëm, il faut que nga am dégg. Moo tax Seexu Tijaan ne ki nga sarax noonu ci misaal, ki nga sarax jaam la comme yow, waaye yaa ngi ko jox te Yàlla tax. Kon joxoo ko Yàlla nga jox, waaye nag saraxoo Yàlla, jaam bi nga sarax. Kon wa tilkal maabudaat kulluha tasjudu lillahi taala, yooya ñuy jaamu ñoom ñëpp dañuy jaamu Yàlla ñoom de. Wa taabuduhu wa tusabbihu xaifatan min satwati jalali subhanahu wa taala. Dégg nga, ñoom dañuy jaamu Yàlla, ñoom ñëpp dañ leen di sujootal te Yàlla tax, dañuy jaamu Yàlla. Dégg nga, dañuy sàbbal Yàlla ngir ragal Yàlla ak songu meram ak màggaayam. Falawla anna barazat li ibadatil xalqi laha wa barazat laha biduni tajallihi fiha la taxatamat fi asrai min tarfatil ayni xiirati subhanahu wa taala. Gis na ñoom ñoo ñuy jaamu, buñ doon pukkare woon ne ñi ñaa ngi leen di jaamu ba Yàlla rek, Yàlla alag leen. Waaye ñoom dañoo feeñ ngir jaamu Yàlla, Yàlla orienté ay jaam ñu leen di jaamu, ay jaam lañ comme ñoom, muy bokkaale bu ñuy def. Du ko defee ci loolu lañ leen di mbugalee. Moo tax su ko defee Yàlla da leen di suñ xamoon ne suñ doon pukkare woon ne ni ñaa ngi jaamu rek, Yàlla alag leen ngir fiir. Waaye ñoom yëguñ ca dara, ñu ngay jaamu Yàlla. Moo tax buñ demee àllaaxira mu leer suñ ne képp ku doon jaamu jant topp ko, nga xam ne fii moom jant du Yàlla, kere ngay xam ne sa dund yëpp ne mébét taxawaat, yaa laytanii kuntu turaaban, elantoona ñu demaat ci kaw suuf. Loolu tax Cheikh Tidiane dolli ci beneen aaya pour gën a firnde, xaala subhaanahu wa taala, pour wane ne képp ku ñuy Yàlla rek la ñuy jaamu, kuñ mën a jaamu it Yàlla lañ jubloon ci jaamu ga, donte dañoo juum. Qaala subhaanahu wa taala li kalimihi Musa alayhi salaatu wasalaam, innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni. Wal ilahu fi lluga huwa al ma'budu bil haqqi, wa qawluhu laa ilaha illa ana yaani la ma'buda gayri, wa in abada al awthana man abadaha fama abadu gayri wala tawajjahu tadalluli li gayri, bal ana al ilahu al ma'budu fihim. Hada ma'na qawlihi taala la ilaha illa ana fa'budni. Ala hadha al minwali yuridu iyaka an ta'taqida ma ya'taqiduhu al juhalu min annahum ya'buduna ghayri aw annahum yatawajjahuna li ghayri. Falmahabatu li haulaai xaafizatun lahum li annahum mahbubuna indahu wa tawajjahu ilayhi bi himmamihim wa ma tawajjahu li xayri subhanahu wa taala. Su ko defee Yàlla wax Musaa ne ko man maay Allahu, laa ilaha, kenn do ilaah ilaa ana lu dul man, fa bun ni jaam ma. Kon ilaahu kuñ ko wax ku dul Yàlla rek du moom. Ilaahu moo tax Cheikh Tidiane ilaahu ci luxa mooy ku ñuy jaamu. Gis nga nag Yàlla rek mooy xërëm bi, boo ko jaamee Yàlla ngay jaamu, ndax Yàlla nga yéene pour jaamu ko. Loolu tamit da nga koo jaawaleeg Yàlla, kon jaamoo ku dul Yàlla. Léegi nag mu des nag kuy jaamu dara fokk ko Yàlla juum, luy sa fay mooy sa fay mooy safara. Waaye nag ci sa pas-pas ak sa yéene ak sa bëgg-bëgg Yàlla rek ngay jaamu. Kon jubluwuñ ku dul moom, toroxluwuñ, Yàllaa tax ñuy toroxlu, Yàllaa tax ñuy suufaluwu. Dégg nga, Yàlla mooy ki ñu jaamu ci ñoom, ndax bu Yàlla amutoon, bëgguñu woon Yàlla, duñ jaamu loolu, kon dañoo juum. Li mooy maanaa laa ilaaha illa ana fa'budni. Moo tax ci yoon méthode bi, yoon wi Yàlla ne Moussa, mu ngi lay moytuloo yaaka, maa ngi lay moytuloo nga fas nga gëm li nga xam ne ñi réer moom lañ gëm, ne Dañuy jaamu ku dul man wala dañuy jublu ku dul man, jaamuñ ku dul Yàlla, jubluñ ku dul Yàlla. Léegi nag mu des nag yoroon a jox 100 000 Faadal, dajeeg Moussa jox ko, moo xam danga ko bëggoon a may sa mbëggeel ci Faadal tax te Yàlla nattu la xàmmeewu Faadal Moussa nga jox ko Moussa, kooku sa yéene moom jàll na. Léegi nag su ko defee kooku nag mooy kuy jaamu Yàlla te Yàlla nangulut ko, ku Yàlla réeral muy jaamu di def acte yi te duñ ko nangu. Léegi nag mbëggeel yi ñii nag, dégg nga, Yàlla moo ko def seen xel yi, def ko seen xol yi, bëggloo leen loolu, jasu leen ci xëcc leen, fekk ñoom seen jubluwaay Yàlla rek. Ma tawajjahu li xayri subhanahu wa taala, ndax bu Yàlla amutoon bëgguñu woon Yàlla, duñ jublu loolu di ko jaam. Kon loolu aywa, kon ci dogal kenn du leen ci yedd, ndax Yàlla dogal ñu jublu loolu, moo tax kenn du leen yedd baatiniyan, ndax liñ nekk éeféer du yow yaa am doole ba def sa bopp jullit, moo tax kenn du leen yedd ca loolu baatiniyan, waaye ci saa yi danga leen ŋàññi comme ni leen alquran a ŋàññee ak hadis. Bunt boobu nag dinaa la ci ubbil xeetu doxalin woowu ci alquran, ci waxi Yàlla ci alquran. Mën nañu dem ci diggante Aadama ak Iblis ak malaaka yi ak Hawa, ma joxaale beneen xeetu dégg-dégg ci alquran boo xam ne yéen niveau primaire ngeen toll, moo tax àggugu leen ci. Sikki newu ci ne Yàlla dafa wax Aadama ne leen def naa, malaaka yi ne leen def naa ci suuf ci sama xalifa muy Aadama. Gudd woowu jarut ñu ci ñëw, yaakaar naa jàng nga ko moom. Gannaaw bu waxtaan woo amee, mu ne leen sujjóot ne Aadama, ñëpp sujjóot ba mooy Iblis. Bàyyi sax daan na laaj ci benn question, lu tax Iblis sujjóotulul Aadama? Ma la koy laaj, lan moo tax Iblis sujjóotul Aadama? Ci zaahir nee na moo gën Aadama, Yàlla nga ko bindee suuf ci safara, Yàlla bindee Aadama ci suuf muy ban. Loolu mooy lay Iblis joxe ci zaahir. Mais ci baatin lan moo tax Iblis sujjóotul Aadama? Ndax Iblis malaaka la? Ndax Yàlla malaaka yi la wax ak Iblis wala malaaka la wax kese? Kon léegi-léegi Yàlla dafay dogal ci zaahir, mu dogal la nga tooñ ko ca. Dafa wax malaaka yi sujjóot leen, Iblis xam na ne du malaaka, mu bañ a sujjóot, layee ne moo ko gën, mu nekk tooñ ci moom, mu war a nekk mbugal ci moom. Fekk Yàlla dogal du sujjóot, benn du malaaka te Yàlla dogal du sujjóot, Yàlla dogal ak bañam, mënta fexe fexe ba sujjóot te Yàlla dogal ko. Te loolu dafay dugg ci Yàlla mooy xaadir, digal la ba pare dogal ci yow nga bañ. Il faut ñu bàyyi xel tur Yàlla yi tamit, fexe xam tur Yàlla bu nekk ñu xam yan dégg-dégg lañ ci war a am. Aywa, su ko defee Yàlla amaat beneen programme, mooy nit ñi mu war a réelal dana ko jaarale ci Iblis, may ko mu dund fi ba bés penc, te pourtant tooñ na ko, te Yàlla def ko muy ku bew, te pourtant dogal la ba pare programme ko muy dox diggante nit ñi ak siraatu mustaqim pour examen leen ko, pour lum leen isaabe ëllëg, ku muy mbugal lu mu koy mbugalee, ku muy teral lu mu koy teralee. May ko pouvoiru mu tawasulu ci teddaay ko Yàlla, bewaleen ñoom ñëpp ci buntab dogalub Yàlla. Ñu ne ko génnal àjjana, ne Aadama yow dëkkal àjjana, te ku ne xam na ne Aadama Yàlla lim dogal ci moom mooy daf ko ut suuf, ndax wax na ko, waaye nag daf koy wax dëkkal àjjana ba pare dogal ci moom mu lekk garab, ba pare mu nekk tooñ ci Aadama, ba pare nag mu dogalaat ci Iblis mu war a dugg àjjana, jax-jaxal leen, ne leen garab gi bu ngeen ko lekkee du ngeen génn àjjana, da ngeen fi béel te seen nguur du daanu. Dégg nga, gannaaw bu mu ko dogalee ci ñoom.
Waaye ci biti la leen yedd. Moo tax yow it éeféer biy jaamu xërëm doo ko yedd ci biir, waaye ci biti nga ko yedd, ndax Yàllaa ko dogal. Dégg nga, waa ji ba mu rombee xaj na ko yaa ñaaw, xaj na ko binduma sama bopp, xasoo ma ki ma bind nga xas. Kon xam nga kon waaja lam yéene woon mooy xas ko ci zaahir, waaye xaj delloo na ko ci tawhid ci baatil, wan ko ne ko dogalab Yàlla, lu Yàlla bind ngay xas. Moo tax ñay jaamu xërëm duñ leen yedd ci lañ koy jaamu, ndax dogalab Yàlla la. Kon duñ leen ci yedd ci xol ci baatin, bal dañ leen di yërëm, yéene leen sax ñu nekk jullit, xam ne ñun li ñu def jullit Yàllaa ñu may ngëneel rek, waaye du suñ góora, du suñ man-man, du suñ doole. Xeetu déggin bi ci Alxuraan su ko jaam bi amul te fa la sufiyanke yi yegg ba romb ko, dafay sonn. Léegi nag Yàlla ne Aadama ak Hawa ak Iblis ak yéen ñëpp wàcc leen. Garaame woon baatiniyan, waaye il faut que mu def jëfloo leen sabab buy waral mu génnee leen, ñu mu nekk tooñ ci ñoom. Éeféer bi it tooñ la def ci zaahir rek, waaye Yàlla dogal ci baatin muy jaamu xërëm, ndax Yàllaa ko réeral. Kon boo seetee ci baatin yoon new ci, waaye ci zaahiram la ci yonoon nekk. Ku jël paaka rey nit, islam lu mu wax, ku rey nit dañ laa war a rey, te pourtant Yàlla dogal ci moom mu rey nit kooku. Kon ci zaahir tooñ la, waaye ci baatin du tooñ. Loolu dama koy tënkee rek pour gindi la, teg la ci yoon, parce que yéen comme amu leen dégg-dégg bu sori, niveau primaire bi ngeen nekk moo leen sonal. Moo tax de il faut ñu am yuñ leen sànni, suñ leen di firil, il faut ñu am lu ñu leen sànni pour ñu xam ne dañ leen a gën a dégg Alxuraan, romb leen ci ak dégg ak seen njàng. Moo tax coono yi ngeen di daj ak xol bu naqadi bi ngeen di am, ñun duñ ko am. Comprendre du sori du yaatu. Boo demee ci yonentu Yàlla Moussa ak Xudar, gannaaw boo xamee ne wax nañ ne Moussa bàkku na, laaj nañ ko am na est-ce que am na ku la gën a xam, mu ne déedéet. Yàlla ne ko aha kay, demal ci Majmuul Bahrayni, da nga fekk jaam ci suñu jaam yi, dégg nga, ñoo ko jox yërmande bu bàyyee ko ci ñun, waaye yemuñ ca, ñu xamal ko xam-xam bu bàyyee ko ci ñun direct. Ñu ne waaw, kon Moussa danay jot xam-xam ci malaaka, di jot xam-xam ci Yàlla, waaye tamit am na keneen kuy jot xam-xam ci Yàlla ci yoo xam ne xam-xam yooyu Moussa xamu ko. Buñ demee nag ca xam-xam ya, da nga ca gisee Yàlla xamal xay bu Xudar, xamal ko ñetti xay bu ci li Alxuraan jàngale, ci résumé seen tukki seen diggante ak Moussa, loo xam ne ci zaahir day mel ni ñaari, benn bi dañ ko sib, tooñ la bu xaw a ndaw, waaye beneen bi sax moom muy xew-xew yoo xam ne danañ ko résumé rek ci wax. Ci xissa Moussa daf ne ko dama la bëgg a topp ngir nga xamal ma lenn ci li la Yàlla xamal ci njub. Kon xam-xam yi Xudar war a wane ci kanam, xam-xam la yoo xam ne Yàlla xamal te njub rek la, waaye xam-xamu baatin la, xam-xamu xaqiiqa la, xam lenn ci xaybu la, te Moussa ump na ko. Mu ne ko Xudar na ko ah yow de boo ànd ak man it doo mën a muñ. Loolu mooy lan? Mooy li dal wahaaba yi, wahaabiye yi, da ngay jëf-jëf joo xam ne seen xam-xam yeggu ci, ñu am problème ñàkk mën a muñ, xaar ba nga firil leen ko wala ñu laaj la ko, ñu bëgg laa atte. Aywa, Moussa ne ko, mu ne ko yow mënoo ànd ak man muñ, ndax naka ngay àndeek, naka ngay muñee ci loo xam ne su maîtriser woo ko. Moussa ak xërëm ak bëgg a ànd ak moom, ak bëgg xam-xam, ak bëgg njub, bëgg dolleeku, te loolu taale bëgg Yàlla nii la war a def. Mu ne ko waaw, sa tajiduni insha allahu saabiran wala ahsi laka amran, man daal danga ma fekk ma mën a ma muñ te du ma la mooy mukk. Ah, Xudar teg sart. Sart bi daal mooy boo ma toppee bul ma lu ma def bul laaj, dégg nga, ba ma leeralal la ko. Léegi nag waxoon na la dana mën a muñ, waaye xool ko li koy dal, te pourtant tudd na incha allah, waaye soobut Yàlla pour mu muñ ca yi Xudar di def, pour Xudar Yàlla jàngal ko ne ko am na xam-xam bu la ump. Kon bari na fu nit waxee incha allah du soob Yàlla, dégg nga, Lam yéene mu man ko, waaye dafa war a wax rek incha allah. Bënn gaal gi, Moussa ne ko ah, gis nga de, ñàkk mën a muñ ba ngi ñëw. Waaye yow da ngaa bënn gaal gi pour labal gaay waa gaal gi. Laqad jita shay'an imran, indi nga mbir mu yéeme. Mu ne ko waa yow xanaa waxuma woon ne mënoo ànd ak man te muñ, waxuma woon ne boo ànd ak man lu ma def bu laaj lu du ma leeral ko, lii laa la doon wax. Kon Xudar teel naa xam ne ki muy ànd ak, te loolu xay bu la ci li ko Yàlla xamal, ki muy ànd ak du mën a muñ. Moo tax su fi yanke Yàlla may na leen. Léegi nag su ko defee kon fii da nga fi gisee mooy wahaabi yi li ñuy liir ci waxu Cheikhu Tijaan yi, seen xam-xam yeggu fa. Au lieu que ñi laajte Tijaan yi egg foofu xam ko, ñi ko Yàlla xamal ñu ne dañ koy critiquer. Mooy li dal Moussa ak Xudar. Ah, li nga indi de ci Alxuraan ak sunna nangu ko fekk ndeysaan. Te kii ci xaybu lay waxe, yow nag ci saada ngay waxe, ci zaahir lay waxe, ngay yow ci zaahir ngay waxe, muy waxe ci baatin. Dafa gën a dégg, daf laa gën a dégg moo tax. Ah, xanaa waxuma woon ne man mënoo ànd ak man ci muñ. Moussa ne ko laa tu'aaxis nii bi ma nasiitu, ah damaa fàtte de, bu ma jàppee lu ma fàtte, wala laa turhiq nii min amri usran, ah may ma ngànt de. Mu ne ko ah baax. Ñu dem dajeeg ñaari xale yuy fo, Xudar jël kenn ki rey. Lu tax? Ku ne xam na ne rey nit li ko ni mel ci shariatu. Aqatalta nafsan zakiya bi xayri nafsin laqad jita shay'an nukran. Haa, bee de yéemoo na, waaye bii moom sax dafa araam moom. Mënoo ànd ak man ci muñ, ngeen baal ma ci ñàkk liir lépp, dama bañ rek, dama bugg rek audio bi gàtt. Mu ne ko Moussa moo ko waxaa de, ne ko bu ma la laajaatee bul ànd ak man, yeewi ma, nga xam ne am nga ngànt ànd ak man. Ñu dem ba ci dëkk, bëgg ñu may leen ñam, ganale leen, gaa yi bañ. Mu fekk miir buy waaja daanu, mu jubbanti ko. Bu la Moussa ne ko ah, bu la neexoon dégg nga nga laaj fay. Kon yow nag nga ànd ak sa sëriñ, lu mu def nga bëgg saa dugal sa làmmiñ, yow koy noppil rek, nee na la lu ma def bàyyil ba ma leeral la ko, kon amal muñ rek. Waaye Moussa muñ moo ko të, wahaabe yi tamit muñ moo leen të, àgguñ ci ba pare bugg koo firi, dañu sonn, métti lu rek ci lañuy nekk. Moo tax foo leen fekk seen xol yaa ngi métti, duñ nelaw, foo leen fekk ñu ngi réunion pour wax nañu lu bon. Léegi nag su ko defee la ma la waxoon danaa ko def, donte yow la nga ma waxoon defoo ko. Waxoon nga ma da nga muñ, waxoon nga ne dooma laaj, waxoon nga ne doo mooy sama mbir, li nga waxoon yëpp defoo ca dara. Takat Moussa lim koy tere yëpp moom dal na ko te mucc na. Moussa bi mu nekkee xale dañ ko def, dañoo daaj benn valise su xànq teg ko ci géej labut. Moussa rey na nit, looloo ko yóbbu Madiyana. Moussa fekk na dégg nga ay jigéen yuy root, mu jàppale leen, ñu ne ko ñaata lañ fay, mu ne ñun duñ laajte fay. Loolu dal ko yépp la ko Xudar jàngalaat ci film bi ba pare xamal ko ne ko nekk xay bu Yàllaa ko Yàlla ku nekk lépp day umpe, Yàlla rek moom la dara umput, waaye ku dul Yàlla xay boo ngi sa kanam, waaye nag ku Yàlla gaal wee ma bënn. Dafa am buur bu nekk ci gannaaw boo xam ne bépp gaal gu rafet da koy nangu, te gaal gi ay miskin ñoo ko moom. Man na ma bëgg koo sikkal, sikkaluma ko ngir labal leen, waaye dama ko sikkal pour buur bi gis ci sikk bañ koo nangu. Loolu dogalab Yàlla la boo xam ne ci Xudar la ko Yàlla jaarale, xamal ko loo xam ne xaybu la, loo xam dafa ump Muusa, Xudar xam ko. Xale bale ma rey bu màggoon day éeféerloo ñaari waay juróom. Léegi nag su ko defee ñu ñaan ñu namm remplacer ko ak keneen beneen doom ju baax, moo tax dégg nga ñu rey ko.
Kon su ko defee muy rey nit. Moussa kam reyoon moom, lu tax mu rey ko? Waa miir bi, waa ku ko xamal Xudar, ku ko xamal ne xale bi bu màggee day éefelu ay yaayam. Kon xaybu, gis nga de, caabi yi, caabi xaybu yi ci Yàlla la ne de. Kon ku xam xaybu rek, Yàlla la tijjil xaybu. Kon Yàlla kenn mënta indi ci Alxuraan fu Yàlla waxee ne du ma tijjil kenn xaybu, kenn mënu ko indi. Moo tax gaa yi waaye ndoom mafaatul xaybu lañuy jàng, waaye duñ indi fu Yàlla waxee ne du ma tijjil kenn xaybu, di ko indi de. Li yenentu wax yëpp ci ay xaybiyaat, Yàlla ko tijjil, ndax Yàlla moo yor caabi. Ku fi xam xaybu it, Yàlla la ko tijjil. Te it Yàlla wax na ne nubuwa tëj na. Yenentu wax na nubuwa dara dara def ci rek lu dul ruya saalih, lam yabqa min an nubuwa ilal mubashiraat. Ñu ne ko mal mubashiraat? Moo ruya saalih, ruya mumin, jusun min 46 jusan min an nubuwa. Kon tey ba tey nubuwa am na lu ci des. Nubuwa dara desu ci lu dul gént bu sell, gént ku gëm Yàlla. Waxoon na ne ittaqu firasati moom, ragal leen Yàlla njottu xool ci leer ak Yàlla. Kon am na ci lu ñuy xoolee ci leer ak Yàlla, am na ñu ciy xoolee. Waaye tamit nubuwa buñ ko xaajee 46 xaaj, 46e bi rek a des, te jullit moo koy am, ku gëm Yàlla moo koy am, muy gént bu sell. Te yonent bi nee na ku ma gént ci nelaw danga ma gis. Léegi nag su ko defee danga ma gis jaaxratan. Léegi nag saga ñu bëgg ko def àllaaxira, pourtant am na yeneen saa yoo xam ne defuñ ko àllaaxira de. Waaw, sayakunu fi ummati ixtilaafun wa furqatun qawmun. Lu tax sagoog defu leen ko àllaaxira? Yonent bi dana ku ma gis ci nelaw fa sa yaraani fi yaqzatin. Sagoog ngeen bëgg ko def àllaaxira, ndax yonent bi nee na ku dee du ñëwaat, sa xel nangu ko. Mais Yàlla lim fi def te sa xel nangu ko bëri na. Asamaan ci tiim la, gisoo benn kenn bu ko téye. Kër gi nga dëkk muy terrasse, ay poto rek moo ko samp, xel nangu ko. Waaye li am te ëpp sa xel dafa bëri, ak bëri, ak bëri. Kon dangaa dof rek. Waaye nag rañaan gi yonentu rañaan dem bayti maqdis, dem ba ci asamaan juróom, romb ko ci benn ci xefa xippi, ndax yow sa xel nangu ko, nangu na ko wala nangu ko? Waaye nag xam Alquran wax na ko. Kon li am te sa xel nangu ko ak a bëri. Kon gisi yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, yonentu moo ko wax. Su fekkoon yonentu wax ko sax ñu ne waaw, waaye yonentu bi wax ko nga ne àllaaxira la, nit ñi di ko gis fii. Yow kay yaa amul martaba ak sa mbëggeel ci yonentu moo àggul foo ko mën a gisee rek. Te nag masama ko ne yaa dégg ak gis yemuñ. Yow comme yow dégg nga ci am, gisoo ko, doo yem ak ki ko gis moom. Li olof di wax werante xaw xaan ci mi ngembo. Waaw, ku gis moom ak gisu yem. Kon nag yow mi taxaw naa yonent bi kenn du gis jaxatal, waaw, parce que yow bul wax ne kenn du gis weer, yaa gumba rek. Kon su ko defee miir bi dafa am ñaari xale yoo xam ne seeni waajur dañoo baax, génn àddina, suul fi seen trésor kanzu. Loolu tax mu jubante ko pour ñu màggee jël alal jooju, ndax seeni waajur dañoo baax. Ku ko xamal loolu, ku ko xamal xale yooyu, ku ko xamal kanzu bi, yii yëpp ay xaybu la yoo xam ne kumpa la. Moussa gisu ko, Xudar mu ngi koy gis. Kon moo tax léegi-léegi Yàlla wan la dara, xeñ ko sa morom, nga naan xay bu kenn mënu ko gis, fekk Yàlla la ko xeñ rek. Ni nga nangoo nag Yàlla gindi la, réeral éeféer, war nga koo nangu Yàlla xamal nit xaybu te mu ump la yow. Inna laa ala kulli shay'in Qadir, Yàlla mën na lépp. Kon mbokk yi, buñ ko toppee du jeex, lu duuf ci nag wi xajut ci cin wi. Waaye faadal ak ñi aju ci yéen, da ngeen ragal Yàlla. Yow yaa ngi wax ne jàng nga ba pare wahdatul wujud. Bu fekkee ne wahdatul wujud mooy boole mbindeef yi mooy Yàlla kay. Cheikh Tidiane di wax ne kuy jaamu xërëm jaamoo lu dul Yàlla, parce que mënoo nekk Yàlla ba pare di jaamu sa morom Yàlla di. Kon bàyyi leen tuumaal yi te ngeen ragal Yàlla. In uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني قليل فتتجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 الله.